Jëf mbokk yi nga xamante ni yéenay faral di seetaan Impro, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julliwaat ci yoon tàmbu tedd bi. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fii ci Thiaroye Géej. Su nee Thiaroye Géej nag, dëkku làmb, dëkku Treize Ndiir, dëkku Modou Dieng, dëkku Bamba Mar, dëkku Modou Kane ak Bugguma ak Djibril Wade. Champion mag yu mag yàgg nañoo jóge fii, ay ndaanaan yàgg nañoo jóge fii. Waaye nag tey ñu fekk si fi benn champion, waaye fekk si koo xamante ni muy El Hadji Mbaye Ngoné Fall. Miin ngeen ko, xam ngeen ko, borom Thiaroye. Mbaye Ngoné Fall mi nga xam saa bu waxee ci làmb, la mu wax boo jeexee daj ko. Ñooñu lañ war a fekk say fii ci tefesu Thiaroye Géej, fii ci Thiaroye. Mbokk yi, dañuy àndandoo mbokki Impro yi, am lu ñu leen wan, ngeen am lu ngeen ci gis ba leneen génn ci. Ay ca ñu dem. Mais ana tey moom El Hadji Mbaye, tey daa mel ni yaram daw na de. Yàgg nga koo jiital lii ci biir làmb de. Oh, yàgg naa ànd ak moom. El Hadji Mbaye Ngoné, ki mu àndal di Mansour Diop, yàgg na koo gunge ci biir géewu làmb, yàgg na koo gunge ci biir dëkku àll yi, yàgg na koo gunge ci mbapat yi. Kon tey jii kii mu àndal, ñoom ñaar ci tefesu Thiaroye Géej, ñu war a waxtaanee lambi démb ak lambi tey, war a waxtaanee combat Moustapha Tine bi nga xamante ne moom lañ génn ak ki nga xamante ne mooy Balla Gaye numéro 2. Loolu bokk na ci tey ci poñ yi nga xamante ni mbokk yi tey war nañ ko waxtaanee. Alaaji Mansour nag ma nga ne dafay appuyer avant, Mbaye Ngoné Fall daw topp ko. Loolu ak ki sa doom, ñoom ñaar nag da ngay xam ne ndaanaan lañu. Oh, Médoune, xale yi nañu liggéey. Macha Allah, fa tubaar fa kàlla. Yaakaar naa lii soo ko bëggee am, mën a maintenir sa forme ba léegi, liggéey moo la ko mën a may. Kon xale yi nañu liggéey ci wàllu entraînement. Tey war nañ cee waxtaan ci wàllu physique mbër mi, war nañ cee waxtaan ci wàllu wér-gu yaram mbër gi ak santé mu mbër bi. Loolu war nañ cee waxtaan tey, parce que ñii tey ku leen am, yaakaar naa ni war ngaa waxtaanee loo xamante ni tey ji laa ilaha illallah. Alaaji Mansour ma jamo, nuyu nañ la.
Alaaji Mbay, Alaaji Buur Géwël, waaw, lii dañ ko judduwaale.
Mais dafa mel ni bi nga dawee sotee ko suuf li, dafa am loo yëg.
Non, lii dañ ko judduwaale. Mu mës a doon suñu bëgg-bëgg, mu doon loo xam ne moo doon suñu àdduna, moo doon suñu life. Ci lañu doon amit xaalis, musuñu ko bàyyi woon ci àdduna. Li ñuy taxale ak moom rek mooy Europe, te dañoo gëmoon ni sax bu ñuy bàyyee làmb ci la ñu waroon a ëpp doole ko tey. Mais Europe moo ñu yàqal lu bari. Làmb lii la àndal: géej, suufu géej, def nage bu bari, def marche au canard bu bari, def bicyclette, mooy vélo lu bari, dugg salle de musculation, liggéey tànk lu bari, fesse devant, fesse derrière, mollet, def abdominal, lombaire, def pectoral, def trapèze. Jóge ci trapèze nga liggéey épaule devant, épaule derrière. Soo jógee foofu nga liggéey biceps devant, triceps.
Mais li ma limal nii ak macha Allah, nga bàyyi làmb boobu ba léegi, mais fatuwaat fa kàlla di maintenir sa forme, loolu lu koy maye ak ban leçon nga ciy jox xale yi?
Li koy maye mooy bëgg entraînement te doo ko caaxaanee. Entraînement te doo ko caaxaanee.
Ne fooy sa bopp it ci la.
Bañ a foye sa bopp, loolu yàgg naa ko wax. Bu ma koy wax dañuy ree. Mbërum làmb day téye boppam, ndax xaalisu làmb du waxu caaxaan. Soo ko dee am, romb sa junniy morom yoo xam ne ñi ngi ko bëgg te mënuñu ko am, da nga koy respecté. Ni ngay xëyee di liggéey, noonu nga war a xëyee di entraîné ji. Su ngoon jotee ngay entraîné, su suba jotee da nga war a entraîné, lekk ba suur, naan ba màndi, teg sa bopp ci yoon, am discipline, am yar, sa dox bañ a bëri. Lii mooy war a champion.
Mais xale yi noo leen gisee?
Xoolal Moustapha Gueye bi mu fi xew. Loo xoolal Moustapha Gueye bi mu fi xew, lan la fi xewoon? Lan la doon def? Ak ñu
Est-ce que doo teg sa loxo ñu àgg ci biir, ndax dañoo war a yaatal?
Bu la neexee.
Mënati ngaa fi.
Ah kañ.
May ma tuuti.
May ma ko.
Oh. Ndeysaan, dugg na Alaaji Mansour ma jama, mu ngi noonu. Dugg na, so dugg na, ma ngay dox, ma ngay dox, ma ngay dox, ma ngay dox. Alaaji Medoune Diouf, ey, kookoy doomi Alaaji ma jama ji. Waaye kooku nag, kii ñu taxawal miin na ko.
Waa
dama gunge na ko Kaba.
Gunge naa ko Kaba, bëre na ak Cheikh Loum, gunge naa ko Njaareem, lambi sama kër maam Yelli, dóor na Daawuda Toob mu daanu. Gunge naa ko Kaolack, bëre na fa ku nekk. Yóbbu naa ko Thiès, ca bayaalu Njóobeen, ca ginnaaw ko ñoom Moussa Milu ak Mudazilu, mu match nul fa ak maam Njambaan. Kere ku neex Ringo ñu ko Jim Faal, dëkk Kër Ma Jabel, moo indi maam Njambaan Njoom.
Mu sumee ko xëppoo suuf li, nga daw topp ko ci ginnaawam. Alaaji Mbay, loo yëg? Dafa mel ni am na loo yëg, fàttaliku démb.
Waaw, damay yëg digganteem ak Balla Gaye numéro 1 ci stade bi, mu daan Balla Gaye numéro 1.
May fàttaliku digganteem ak Papa Gueye.
Ba xam nga ni mu ngi ñëw.
Mi ngi ñëw.
Def lan la?
Waaw, kii natation la, daf ko daan def, day tax say loxo neex. Ça travaille les dorsaux et les épaules. Sport bi gën a complet mooy natation. Waaw, bi gën a complet mooy natation. Say loxo dina neex, dina gaaw, say épaule dina nangu, lépp dina nangu.
Cey Yàlla. Kon mu ngi ñëw.
Waaw, mi ngi ñëw. Mansour, il est habitué. Dafa jàpp tombe seen, tombe seen daan Massaer bat leen sikki. Coow li ne boobu ci digg Ndakaaru, nu jox ko Mansour Diop. Foofu nag laa jooyee keroog, ndax Mansour dafa ne du ma ci jox sëriñ, du ma ci lekk, du ma ci ñaan. Ba ci Alaaji Madiama Diop laay dem teg ko ci loxoom, tàllal ko samay loxo ne ko ñaanal ma. Noonu la ko defee, jox ko Alaaji Madiama Diop, mu ñaanal ko, mu ne ko papa maa ngi bëre ji. Mu jóg ñëw, man mi ànd ak moom xam naa ne kii sukkul ci benn sëriñ ku dul baayam. Ba mu ñëwee keroog da koo daan ci digg Ndakaaru.
Maintenir sa forme doon mag ba léegi, macha Allah, lan moo koy maye ak lan nga ciy wax xale yi, Mbay?
Yow buur, leer na la leer Yàlla ne damay noppi nii rek, sol sama xaftaan ak sama simusu Alaaji di dem, mais su ñàngee ba ñàng ba ñàng, ah, su xeex jotee am na ñoo xam ne damay xeex ak ñoom de.
Nga ni ma?
Ah buur kat, xam nga loolu.
Mbay fii sa ngaa xeex ni.
Mais buur, ay coup normal la.
Oh.
Ay coup normal.
Oh oh, gauche droite gauche, gauche droite gauche, oh. Sport du caaxaan. Ku leen xool xam ne miin nañ ko, ñuy caaxaane wuñ seen ndaw. Eh the e gauche droite gauche droite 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 gauche, laa ilaha illallah. Mi doon waxtaan wi, mbokki Impro, yaakaar naa ne tey di ngeen xam ne tey sport na ci génn. Mbay, ñu àgg ci biir, ci biir rek ngay waxe.
Ci biir rek, ci biir rek laay waxee. Billahi, gune gu ma ci tooñ, aw ma lu may seet, demuma Màkka, bañuma ku ma yeew, dama lay duma lu gaaw.
Xale yi 22 ans yi mën nga leen a duma.
Mais yàq noonu, am na ci ñoo xam ne sax te doonoo tële, mënatuñ ci jigéen dara.
Waaw, loolu lu koy waral?
Ah non, yàgga po. Waaw, góor day dencu. Góor day dencu. Góor day dencu. Day dencu.
Mais macha Allah, Alaaji Maasuma Jama, xam nga ñuy def, dañuy àndandoo rek dem ci biir, dañuy àndandoo Mbay dem ci biir.
Waaw, nan dem ci biir, loo bëgg a xam di nga ko xam, lambi démb ak Lépp da nga koy xam.
lambi démb ak lambi tey. Combat Tapha Tine, dig ma ci ñamal ak Balla Gaye.
Bu baax a baax a baax a baax.
Noo jàngate combat boobu la tànk ñuy dem ci biir?
Bul fàtte ne waxoon naa la avant. Pendant ma gis la, xaw ma lan moo tax daggu ko TikTok, ndax ñu bari dagg nañu. Waa MD Pro sax dagg na. Léegi nag après laay dellu si waxaat la lan moo daan Tapha Tine.
Lan moo daan Tapha Tine? Mbokki Impro, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julliwaat ci yoon tam bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, waxoon nañ leen ko sànq ci biti ni tey war nañoo toog ak ñaari ndaanaan. Buñ nee Mbaye Ngoné Fall ci wàllu histoire làmb, yaakaar naa ne heure bu waxee ci làmb liñ naan waxam waxam jàllu muus la. Saa boo waxee am loo gis, ah, heure bu analyser rek loxo dar gémmañ, mu xam làmb, nekk ci média, ànd ak i mbër, bëri na sax moom mi di wax ak takk na ngemb. Tey nag kooku suñ ko amee ci wàllu waxtaan, waaye nag ñu am doomi ndeyam, am soppeem, am xaritam, am koo xamante nii nee naa leen ñaare gi nii yoo xam dafa teg tànk, dafa teg tànk Caaray, teg tànk Pikine, ndax kóllëre gi mu am ak waa Caaray ku ne xam na ko, kóllëre gi mu am ak Mbaye Ngoné Fall ku ne xam na ko. Mansour Diop champion, dajeeg ndaanaan yi, dajeeg champion yi, kooku nag tey jii buñ ko amee ci plateau ak Mbaye Ngoné Fall ak Impro, Mbaye dañ lay wax baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam buur, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di la ñaanal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Li nga fekkee ak liñ la nettali bokkul. Di ñaanal bu baax waa MD Prod, nga xam ne dafa liggéey ci man loo xam ne moo tax gis nga nee nanu ak njëlbeen soo ko fekkee tee defaral ba mu rafet, ndax doo xam mujj ga fan lay mujj. Moo tax lu mu bëgg ci man daf may yomb. Damaa ñëw, mu ne ma lii laa bëgg nga tourner ko. Ma ne ko lan? Mu ne ma defal ma lii ak lii, ma def ko. Gis nga, je commence à transpirer. Gis nga, maa ngi nii di ñàkk tooy xet. Medoune moom moo ko mën a am ci man, ndax nag am na jamono yoo xam ne xeex bi bari na lool ci làmb, mais à une minute du combat ou à quelques secondes du combat, Medoune amatul ci kenn affaire ku dul Mbaye Ngoné Fall. Moo ma njëkk a découvrir.
Ci lu wér.
Moo ma njëkk a découvrir, génneel ma wax, mu ne ma loo gis waxal. Mu nekk diggante Tyson ak Balla Gaye. Ma analyser la ma Wallahi wax ne diwéy daan.
wax ni diwéy daan. Dëgg la.
Mu demati à la dernière minute, muy diggante Yaxya Diop ak Balla Gaye. Mu ne ma analyser ak diggante Djiby Sy, Tyson Junior ak Balla Gaye. Ma analyser ñett yi, foofu la ma Medoune génne nag, lancé ma.
Nga xam ne indiscutable, nit mënatu ci dara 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 dara. Waaw, ndax mburu mu ànd ci bët.
Kenn mënu koo lekk. Cey lii ñu jox Mansour Madiama mu nuyoo rek ñu song waxtaan wi. Alaaji Mansour Madiama moom lañ bëgg a jox kaddu gi mu jàkkaarloog mbokki Impro. Mansour Diop kenn du leen ko présenté, moom it gis ngeen lim def ci wàllu làmb, ci wàllu carrière am, ñi mu bëreel, champion yi mu bëreel ba tey it toogul, mu ngi gunge képp mbër boo xamante ni jóge na Pikine, tekki na ngemb li waaye génnewul loxoom ci làmb. Alaaji Mansour Madiama, baatu asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Nuyu bu baax, asalaamaaleykum. Lii moom mënuma ko ñàkk a bañ a def ndax yow dama laa yar nga nekk xale bu ndaw. Man nekk ak yow fii ci caaro yi. Ak Mbaye Ngoone Fall mi nga xam ne dañu yaroon bi ñu nekk xale, ñu bëri xamuñu loolu.
Xamuñu loolu.
Ñu nekk xale bu ndaw. Maa ngi moom wax naa ko fu ne. Ñi leen Mbaye Ngoone Fall dañoo nekkandoo gone maa ngi moom. Jaar ci en face boo xam ne si. Li may wax nii Dégol xam na ko. Li may wax ni Pape Fall Timili xam na ko. Li may wax ni Bourkhane Wade xam na ko. Paala ma Jama xam na ko. Képp ku dëkk Pikine xam nga sama diggante ak Mbaye Ngoone Fall. Ñu yàgg nekkandoo xale.
Billa xale.
Defandoo lu ne ci àdduna nag. Ma fekk ci moom lu bëri, mu fekk ci man lu bëri. Bëri na un combat yu ma encadré. Du jeex ci àll bi ak Ndakaaru. Toog ci cimikaay li.
Waaw.
Kon nag su ngeen ma nee rek dañoo bëgg def benn sortie, du ma ko sañ a bañ, dama leen koy defar rek ndax benn la quoi. Mais buur ma di la wax rek ni la ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ñëw fii ci géej gi Mbatal, muy raffinerie de Mbao, ñu war fa def benn sortie boo xam ne fii moo fi ñëwee tey daf may jox lu Bi may nekk xale boobu kër amu fi, àll fi amul ak ay Garga Mbossé.
Amagul bi nga fiy ñëw lii amagul. Wallaay dëgg la.
Nga xam ne boobu ma jógee jak saaw guy ga fii laa entraîné. Combat bu ma mës a jël fii laa koy entraîné, raffinerie de Mbao. Nga xam ne raffinerie de Mbao sama place la boo xam ne si fii dama fay yàgg. Doon fi ànd ak ay ñoom maxu lébu gi, ay Ablaye Thiaw bu Caaroy, ñu nekk fii maak moom. Maa leen di jaala sax, dañu wax ni ma dañ ma tàggee ni ma siga gaañu na. Ma siga ñëpp xam ne ko ci biir Caaroy yi, mu nekkoon koo xam ne ndaanaan la woon, champion la. Kon maa ngi leen koy jàlle bu baax. Buur.
Sa digganteeg waa Caaroy ci wàllu bëre.
Yàgg na.
Bëre nga fi.
Bëre naa fi ak Forman Gueye.
Fii ci Caaroy, arène Sambay Sall la na.
Arène Sambay Sall. Bëre naa fi ba keroog maa ngi ngee ba biir Caaroy kër Ablaye Thiaw laa ngee moo. Bëri naa fi mbapat ba tàyyi. Dem naa ba bëritu ba fekk samay morom, ndax man ñoo Ibrahima Ndiaye Tine laa moromool. Njaagaan kan papa yi rëg-rëg. Moromoo ak ma siga bii ñu wax ne gaañu na. Moromoo ak Ndaaxa Fay.
Daaxa.
Waaw, moromoo ak Treize Ndiir sapeur pompier ba. Ñooñu laa moromal, mais dem naa ba bërituma ak ñoom. Dama doon bëri naa fekk Grand Blanc, bëri naa fekk Ablaye Kébé Ray Sigar.
Laay Sigar, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, bëri naa fekk ñu ci biir Caaro yi.
Mu mag ma.
Mais dafa fekkoon tamit ba tey waa Caaro yi laa fa laa doon fréquenté quoi. Moo tax may li ma bëri Caaro yi bëri na. Bëri naa fekk Pape Diouf Ifan. Pape Diouf mënoon song ma. Waa Caaro yi la, dafa dëgg Géejawaay, mais waa Caaro yi la. Bëri nañ fi maa ngi moom mbapat. Bëri naa fekk ñu bëri mbapat.
Mais
daanaka sama lukkeeku fii la. Waaw.
Mais tey ñu gis macha Allah fa tubaab fakàlla bàyyi nga làmb, mais yaa ngi topp entraînement. Loolu lan moo koy maye ba léegi ci wàllu mbër, naka nga ko mën a conseillé tey?
Bëgg li ngay def, am fresque bu wóor, ñi may entraînement te doo ko bàyyi. Ñu bëri dañuy bàyyi làmb rek wala ñuy bàyyi sport rek. Soo gisee ñu bëri sportif yu bëri bàyyi sport bi ñu doon def rek, commencé volumer, am yaram commencé yàqu, c'est parce que dañuy bàyyi li ñu doon def. Man xaw ma loolu. Man li ma gëm mooy bu ma nekkee Europe damay entraîner, su ma nekkee Sénégal damay entraîner. Salle de musculation yi, def épaule devant, épaule derrière, trapèze, biceps,
Triceps.
Def triceps,
Def dorso.
Def dorsal.
Dorsal.
Def pectoral, def abdominal, def lombaire, def cuisse devant, def flexion appui avant. Appui avant daan na ci def buur 1000. Abdominaux daan naa ci def lu mat 800.
Mansour, da ngay teg sa loxo. Ma am fu ma dugg ak Mbaye Ngoné, dellusiwaat ci yow. El Hadji Mbaye Ngoné, buñ ne combat ni Tapha Tine Balla Gaye, ma jël si la fii ci Thiaroye. Vidéo yaa ngi fi, dagg nañ ko dugal ko TikTok, partout dans le monde.
Fi mu ne Tapha indi na musculature boo xam ne macha Allah, Yàlla na ko sunu borom la fa cat, jaaxal na ñu baree bari, waaye na tey de.
Luy bëree combat bi.
Na tey de.
Luy bëree combat bi.
Su ñëwee ne jëy, nu gonflé ko jusqu'au cou. Ne ko doxal ci kawam, yëlbul ci kawam, dóor ko, gaañ ko, suñ koy bëtt du ko yëg.
Nga ni ma bu ñu kooraa kooree, bu foogul ci boppam, buy daanu du ko yëg. Combat bi ñëw ñu gis xeexul, bëreewul. Mbay, looñ ci mën a wax?
Waaw.
Ak lu ko daan dag ma wax ni ma di nga ma ko wax.
Waaw buur, li ma njëkkee woon moom lay dellu si waat tey. Nee naa la li nga xool ba am sëg luqu njuur, duggal ca sa bopp, kenn yebalu la ca.
Bokkut ak li nga xam ne doonoo topp say nopp di la ko wax, di la ko roof, di la ko wax, di la ko roof, di la ko ñemeloo ba nga ñeme ko, day am ak woroo. Mansour Diop ba muy jël Ibou Ndafa, kenn ñemewul jël Ibou Ndafa ci Pikine. Balla Beye soo ko nee Ibou Ndafa, mu ne way damaa dof, dinaa ko jël, mu naan sama coppet sama tànk di ma wañ.
Mansour jël ko, Mansour jël ko.
Mansour Diop jël
daan ko.
Trois fois lañ jël.
Daan ko. Moustapha Gueye jël ko, ñàkk ñaari bëñ, match nul ak moom.
Ay moom Tafa.
Revanche ba dellu si gaaw lool ndax matul 3 weer ci la ko Tafa sëkkatale, mu xaru ca tànk ba, Tafa dëpp ko. Tapha Tine mbër, soo demee ba toll ci benn niveau bi, na la ndam gënal xaalis. Soo demee ba toll ci benn niveau bi, Bul seetati lan laay dese ci combat bi, seetal ne naa am ndam.
na la ndam gënal xaalis. Gis nga dëggee téye ko moom.
Su fekkoonte ne tey Tapha Tine, soo xoolee ngembam, wallaay soo ko laajoon tey buur ne ko ñaata nga ci fere, est-ce que dina la ne ñàkk naa ci 5 million?
Ah, ci ngeen combat bu toll nii, Mbaye Ngoné, bis bu toll la 21 bi.
Balla ndax nag da ngay xam ne.
Mais est-ce que moyens yi bokk na? Balla am na Aziz.
Li Bawal def ci moom, kenn defu ko ci moom. Li Bawal def ci Tapha Tine, musu na koo def ci mbërum Bawal ci combat bi.
Ah bon?
Ma xam ci ay Bawal Bawal yoo xam ne ñàkk nañu kër tey. Ma xam ci ay Bawal Bawal yoo xam ne seen magasin tey jeex na ndax ñoo ko signé woon, ñoo ko tegante. 1 million, 2 millions yi nu ñàkk nag, maanaam diggante parier nii teg nii nan def 1 million 1 Nit ñi taxaw daal di bind.
Amoon na ci. La ilaha illallah.
Loolu kenn xamul nu mu toll. 1 million 1 million yi, 2 millions 2 millions yi, ñoom ñëpp Tapha Tine moo leen ko teg.
Mais su ma
Ndax soo yoree sa ñaari soxna madun ngeen di jub bis waajtaay di ñëw, ku nekk nga jox ko 1 million. Su kii ñëwee sol jasneer, kii ñëw sol Lagos, ah, su boobaa borom Lagos bi lu mu dégg mooma.
Kon su ma la déggee, Tapha daa cof bis bi, dafa cof bis bi su ma la déggee.
Non, Bawal laa dëkk, mën ak yu bari mënuma caa xuus, waaye Tapha daal, lii daal, lii mu def daal, li gisuma lu ko jar ci këru àdduna.
Soo déggee ñu naan dañoo yeew loxo yi.
Ah, lu sama yoon newu ci.
Non, mais yaa koy dégg parce que yaa ngi dégg ñu naan la xeexul, bëreewul.
Ah.
De yow gisoon ni en tant que ni nga xamee mbër yàgg yóbbu Mansour Diop, yàgg yóbbu ndaanaan. Loxo.
Mansour Diop ay bagaasam dafa nekkoon ci sama loxo, mu wóolu ma, musuma ragal. Mansour Diop ak Balla Gaye ñoo yem, dunu ay mbër. Mansour Diop ak Balla Gaye dunu mbër.
Dégg naa la.
Mansour Diop dafa laa biir ba lu mu bëre bala ngeen a jóge ci àll bi di ngeen ko lekk.
Mu maye ko, bien sûr.
Mu toog xaar beneen avance ba mu jot. Moom lay ñëw indi ko.
Mais Tapha lu mu waroon a waaje?
Mansour Diop bi muy bëree, laajal Pala Diop, avance am ci bàyyi jama la ko daan teg, moo daan nangu avance, moo daan def la ko ca neex te du ca dégg dara. Balla Gaye ku ñëw mu encaissé la, ragalul kenn, ñëpp la wóolu, ñëpp lay bokkal di lekk. Dama daan ñëw ne yulub ci kër gi, fekk nu taajal ko buri jox ma kuddu. Laajal Moussa Ndiaye de, jolof jolof.
Dëgg la, xam naa sa digganteeg moom.
Ak Bintu Dramé. Ñoo fa daan toog boobu. Balla Gaye ma nga ca Moussa Ndiaye, ma nga ca kër Bintu Dramé. Su ma ñëwee kuddu nan may jox, may lekkandoo ak moom, di bëreendoo ak moom ak di kafandoo ak moom. Ba Ma demee ba nu ne ma Boy Niang am na fitu combat ak ba kii moog Balla Gaye bii, soo nekkee ci biir stade bi mu ñëw lëng la, fóon la, ne la papa na nga def.
Mais ma laaj.
Boy Niang am na fitum te su boobaa day su Balla daanoo dootoo set. Looloo tax demuma ca combat ba. Ndax loolu su amoon ci stade bi musiba dina am.
Dëgg la.
Ñu dem bay bëgg a siffler grand combat, Boy Niang daw ñëw, doomu Dogol, doomu Mansour Diop, doomu Papa Timili, ku ci daw lëng ma ne ma papa na nga def, barke borom Tuubaa duma la bëmax.
Dëgg la.
Te loolu su amoon ci biir làmb ak ni làmb fiiree ak ni Balla mel ci man, saa kees mel ko ci man, nu toog jusqu'à la dernière minute, Boy Niang ñëw lëng ma, wax ak man, Balla Gaye di gis, su keroogee dinaa yàqu yàqu goo xam ne dootuma jar dara ci àdduna.
Mais waaw, d'accord. Loolu am na. Mais lu daan combat Tapha Tine ci combat bi, lu ko daan?
Ndax da nga ne ma sànq bu ñu duggee ma wax la li ko daan.
Li ma la wax buur, benn ñemewu ko.
Bët yi. Masque waaw, kii moo tax.
Benn ñemeñu ko.
Moom Tapha.
Wallahi ñemeñu ko.
Ñemewul Balla.
Ba barke borom Touba. Waaye ma ne dooma daggal loolu nga génnee ko.
Dañ koy génne.
Daggal ma nga génneewaat ko. Ñemeñu ko.
Lu tax mu ragal ko?
Dama ne mbër mën nga ko wutal gàllaaj, Mansour. Mbër mën nga koo jox opportunité. Mbër mën nga koo jàppale ci bisam. Waaye suñ demee ba dégagé.
Tëj barrière yi.
Ci géew bi. Daal di tëj barrière yi. Gis naa mbër moo xam ne danga koy sotti gàllaaj muy saw.
Billaay.
Barke borom Tuubaa, di saw ngemb li.
Ndax lan? Ah, ragal la.
Mais xam nga.
Sotti gàllaaj ngay.
Barke borom Tuubaa Mbàkke.
Ngay tuur ndox.
Ay tax xam nga dama daan taxaw nii ngemb ay mbër.
Waaw.
Ah, di leen sotti gàllaaj nii.
Waaw, da ngay
dem ba taxaw à la dernière minute, nekk ci dernier réglage yi. Arbitre naan kii ndax pare na, kii nga ndax pare nga. Ñi naan indi dernière butéel. Ñu taxaw di am lu ñuy wax, di ko sotti gàllaaj muy saw, muy saw ngemb li.
Mbay, da ngay teg foofu sa loxo, ma dellu ci Mansour Diop te dellusiwaat ci yow. Tey ngeen dégg xam-xam, tey ngeen dégg dëgg. Alaaji Mansour ma jama, soo ma demalee ci combat Tapha Tine ak Balla Gaye, ñoom ñaar bi ñu koor à koor, nga gis Tapha sànniwul kurpañ, dóorul, fayiwul. Combat bi jaaxal sénégalais yi, ngeen ay technicien.
Man Mbaye, du ma la wax ni la Tapha Tine dafa ragal Balla Gaye wala u ragalu ko, du ma ci àgg.
Doo ci àgg ndax mënoo ko, loolu doo ko wax.
Waaye dafa am rek foo xam ne fa laay waxee. Mooy man ca jàkkaarloo ba laa fekkee. Ñu teg leen ni à 0 mètre, ñoom ñaar ñu jàkkaarloo. Ma gis ñu jox Tapha Tine biteel pour mu war a raxas loxo yi. Loolu gàllaaj la, misik la. Mu ne ndax jar na ko sous-estimé ba waaja. Ma gis Balla Gaye seex ñaari béjjën yu ndaw. Ñu jox ko ñaari yoon saafara mu raxas ay loxoom. Ma xam ne Balla Gaye mi fonk na combat bi trop. Ñu teg leen ni ñoom ñaar ñu jàkkaarloo à 0 mètre. Tapha Tine xool bi mu war a xool Balla Gaye, bi ko fixé Balla Gaye, moom fixé wu ko Balla Gaye.
Kon yaa ngi bëgg a ñëw ci li Mbaye wax de.
Ma ñëw rek.
Mansour, yaa ngi bëgg a ñëw. Non Mansour, yaa ngi bëgg a ñëw.
Xaaral ma ñëw rek.
Xam nga nee nga tu es mal placé pour taxaw yenn analyse yi nga ciy xuus ci biir. Mais dema dema dem ba yow sa adversaire. Lan moo tax keroog ba tey seen taxawee ak Balla Gaye, ma taxaw ne am naa lu ma leer ne tey Balla da koy daan, ñemew koo xool. Maa doon def présentation yi. Jàkkaarloog ñoom Madou na ngi nii, maa leen présenté. Wallahi tey seen ñemew koo xool te Balla nga koy xool naan ko li nga waxoon de, li nga waxoon de. Balla mi ngi ko topp naan ko eh eh, li nga waxoon de. Mbër ak wëyu da caa baax.
Mbër ak woyu da caa baax, alaaji.
Bëgguma mbër mu mel ne Tapha Tine, bëgguma ko ci mbër. Mansour Diop, fu ne xeex nga fa. Mansour Diop, lamb toj na, ñu dóor Moustapha Gueye mu daanu ci tableau fer.
Moustapha Gueye men fu ñu ko dóoree mu daanu.
Oh, dama ne faalewu ma Moustapha Gueye, li ma gis ci làmb laay wax.
Dóor nañ ko mu daanu. Xanaa loolu Dakar.
Balla Beye moo fa nekk ca mbapat ma. Papa Ndiaye Sawaraañ moo fa nekk ca mbapat ma. Boy Ndiaye bu Faas ma nga ca mbapat ma. Moustapha Gueye ma nga fa. Ñëpp a nga ca mbapat ma. Ñëpp ak Pikine gépp. Mbàkke ba ma nga fa. Layit bu xees ma nga fa.
Mais mbapat lañ ko dóor mu daanu.
Dama ne ñëpp Pikine gépp ña nga fa. Layit bu xees, layit bu ñuul, dégg nga, Modou Diop, ñëpp a nga fa. Pikine gépp kenn manqué wul. Lansaane nga fa, Ibou Ndafa nga fa.
Maa ngi lay dégg de.
Ñii jaar fii di daan, ñii jaar fii di daan. Mansour jaar fii di daan, Balla Beye jaar fii di daan. Ba lamb ji ñi ci des bareetul. Mansour moo fa des ak Balla Beye ak quelques-unes. Moustapha Gueye lii la fee rek daw tàllal loxo Balla Beye. Balla Beye gis na ko bi muy riir di ñëw. Balla Beye bàyyi ba mu tàllal ñaari loxo yi, mu dajeeg moom dóor ko arrêt.
La ilaha illallah. Balla Beye numéro 1.
Moustapha Gueye ba Moustapha Gueye dafa bërëngu ba nguy colloor.
Oh.
Nekkoon fi la tànk yi ñëw.
La ilaha illallah. Mais gaañ na ko loolu.
Faas ne ba xër ñett riir wut ci Balla, Balla tëb daal di ñadaawu ci fiil yi, lamp yi dagg.
La ilaha illallah.
Ñëpp delluwaat ginnaaw.
Mu sey.
Balla def aw rey neen daal di daw daal di dugg ci ay jàngi pël Fuuta.
La ilaha illallah, tey nga dégg-dégg ma dun de.
Ñoom Mansour topp tefes jaar kër góor gi Mor Asta ak daal di jéggi mbaalum Alaaji Mbay Saar jubal Génne si buluma ci mbaarum Baay Daawul, jéggi jaar ci mburngalum saxaar mi, daal di ñëw buntu Pikine toog fanaanu xaarante keroog.
La ilaha illallah.
Ñoom ñëpp fanaanu xaarante.
Mais Tapha moom doo Balla dóor na ko mu ni këpp.
Dama ne Moustapha Gueye, saa yoo bëggee invité naa la MD Prod, saa yu ko Madoune décidé na ñëw nu toog, du ma fen ci làmb.
Loolu am na solo.
Wallahi du ma.
Mbay, loolu dañuy delluwaat rek ba tey te ay ilaha illallah Médoune, waxtaan waa ngi bëgg a ubbeeku, waaye nga delluwaat ci Tapha Tine fi nga nekkoon.
Yaram bi tàngee day naxee, day naqari téye.
Nga delluwaat ci fi nga nekkoon ci Tapha Tine.
Yaram bi tàngee dafay naqari téye ndax li mu fekkee ci làmb dafa bari, mais man damay ñëw rek ci Tapha Tine bi ak kii ak Balla Gaye. À 0 mètre laa jàkkaarloo ak ñoom nii. Mais bi ñu jàkkaarloo, li ma jot a jàng, maanaam faiblesse am na fa. Xaaral ma ñëw rek.
Xaaral.
Mais bi ñu demee ba ci digg bi, xam nga waxante nañu ba Balla Gaye ne ko yu ñàkk jom yi amu fi. Yooyu yëpp ci dame pion la. Benn bi làmb ji jeexee, bi ñu xëyee suba, monde Sénégal liñ doon wax ñëpp, liñ doon wax mooy ba tey Balla Gaye Tapha Tine ñemewu ko, ndax ni jàkkaarloo ba amee ak ni Tapha Tine ak ni Balla Gaye génnee ci làmb ja. Te ku ne xam ne ni Balla Gaye dafay jaay combat, boo jëlee combat am day tàng di tàng ba bu jour làmb ja.
Mystique feeñ na ci.
Non, man du ma wax ni mystique am na.
Doo ko analyser.
Xam nga sama ne du ma wax ni mystique am na. Tapha Tine bi mu ñëwee ci biir làmb ji, li ma jot a jëkk a jàng ci moom, parce que man wax naa ca jàkkaarloo ba, ba ñu xëy suba di ma laaj, nee naa leen Balla Gaye ñëw na nuyu ma, ne ma: "Papa, na nga def?" Ma ne ko: "Maa ngi fi." Mu ne ma: "Damaa dégg Salam Diallo jël la tudd rek, ma xam ne yaa ngi fi." Ñëw nuyu ma, ànd ak waa ja Thierno nan.
Thierno Gueye, Thierno Gueye.
Bi ñu demee, Thierno Gaye laa mujj a jàkkaarloo, ma ne ko: "Ah, sa waa ji de." Mun a ma ne ko: "Mi ngi état de." Mu ree ma ne ma ah, ma ne ko: "Ah, loxo bi ma nuyu nii, loxo bi ma nuyu nii, borom ku bëri kattan la, muy Balla Gaye." Loolu wax naa ko ci waaw moo ki mu àndal. Ñu jóge ci loolu, jouru làmb ja, li ma jaaxal mooy Tapha Tine dafa ñëw avec confiance, avec hargneux, dem na sax bi bu max ñi mu àndal ci rentrant bi ak yaram mu tàng. Loolu laa gis ci Tapha Tine. Ma gis ci Tapha Tine maanaam en l'aise bu nekk ci moom. Dem na sax bay wax ak tribune di kett, maanaam di fo, di fo, di fecc, dëkk ci fecc. Ñi nekk ci plateau ci rigole bi noonu, ci ñu toogoon foofu, ay ñoom Thierno Ndiaye yooyu, romb na leen, joxe fi ay sarax, daraay leen, ku nekk mu fàtte yow. Wan nit ñi ne leen tey nii laay defa, tàllal loxo ba wan ni nii laay bëri Balla Gaye tey. Man dem naa fi ma toog ci plateau bi, dafa ne Moustapha Gueye, mu naa ma ne ko man li ma jaaxal ci Tapha Tine mooy dafa nekk en l'aise ci combat bi. Waaye bii
Mais lu waral loolu nag ba at bi soufflé nga gisaat loolu deñ?
Jëm si bi ñu ñëwee ba ci diggu làmb ji, ba ñëpp génn, ba nga xam ne des ci saafara rek fa nekkoon, damaa gisatuma mu Tapha Tine, gisatuma ko fa. Bi arbitre soufflé, li ma doon ragal ci combat bi moom laa mujj gis.
Muy lan?
Mooy observation sans déclencher. Ñoom ñaar ñu lewtoo.
La ilaha illallah.
Balla Gaye dafa jékki-jékki rek yër ci suuf, yéeg ci kaw, déclenché xeex ba. Tapha Tine foofa, Tapha Tine répondre na, répondre bu aw yoon, ndax daw nañu taxal ba Tapha Tine dafa téye ñaari loxo Balla Gaye, jékki-jékki roofu ko, wuti ko sans xeex. Mais ci biir loolu, li tax ñu taxal ko mooy Tapha Tine dafa dóor Balla Gaye uppercut ci suuf ba bëri, dóor ko crochet droite bu dal ci mâchoire Balla Gaye. Loolu moo fa am. Mais bi ñu foofu nag la Balla Gaye commencé tàng nag, kor Tapha Tine, dóor ko un, deux, trois yoo xam ne bu ci ne ci kanamu Balla Tapha Tine lay dal. Gëdd ko Tapha Tine bañ mu xeexaat ak moom, kuuya daqe ñoom ñaar. Balla Gaye dóor, dóoraat, dóoraat, gëdd ko mu yooru ci suuf. Lenn nag moo metti.
Lu la metti?
Li ma metti mooy Tapha Tine ci biir combat bi, damaa gis saa yu ko Balla Gaye gëddee, day tàllal loxo ya ba pare bokkatoo loxo ba di bokkatu ci suuf.
Da mais
tam gëmm loolu ñu ragal xeex la. Ragal xeex la. Kon su fekkee ne si Balla Gaye, Tapha Tine li ko rey ci combat bi yëpp mooy fighting bi la ñemewul. Balla Gaye ñëw war ko ni ko tey guerre mondiale moo am, dañuy dee. Loolu ko Balla Gaye indi ci biir làmb ja. Da bi ñu demee, boo ma dégloo ci plateau bi direct, boo ma dégloo, bi ñu demee, bi ñu Tapha Tine demee si la ardo, nee naa Paala dootuma wax. Paala ni ma da ngay wax, ma ne ko dootuma wax. Mu ne ma da ngay wax, ma ne ko li ma gis neexuma. Booba li ma gis mooy Tapha Tine perte na làmb ji parce que moral ba dem na, parce que bu ñu lii doon yoon.
Mais lu yóbbu moral bi?
Waaw, xamul lu ko waral.
Lu ko waral?
Lii doon yoon, mbër bu ñu dóor nga dem ardo, boo ñëwee da ngaa war a doon gaynde.
Kaptalu.
Da ngay war a wane damay fayu tey. Loolu wanewu ko, damaa gis mu am moral, tranquillité.
Foofu est-ce que entraîneur am def na joué?
Entraîneur am, est-ce que joué na rôle bi ko war? Entraîneur am.
Laal na sama point.
Entraîneur am, est-ce que joué na rôle bi war?
Mbaye Fall.
Parce que moo war a wax ak moom.
D'accord.
Waaw.
Mooy champion bu toll ni Tapha Tine.
Bu toll ne Tapha Tine.
Waaw, mais ma ba ñëw. Nga dëkk Réfane.
Yàgg a compétir.
Nga am ñoo xam ne Fass lañ nekkoon. Ñu nekkoon ay ndaanaanu bërikat. Malaw Samba ci la defe naa xam nga ko.
Maalaw.
Mu ngi dëkk Réfane, buntu kër Tapha Tine la dëkk.
Maalaw.
Am bu njool.
Xaaral ma ñëw rek. Nga am Jib Diouf.
Jib Diouf Dallo.
Sur le plan international gréco-romain mu wër àdduna bi.
Waaw, Zallo.
Bëre fu ne. Zallo laay mujjee. Nga ñëw indi xayloo.
Xay.
Ñëpp xam ko ci mën a bëre. Nga am Zal Fay. Ñëpp xam ko ci bëre. Nga am Zallo. Mu doon koo xam ne ku bëgg Tapha Tine la. Nga tudd Mbay Diouf.
Mbay Diouf.
Ñu génn ci loolu, nga dem Cheikh Mbaba nekk Espagne. Nga xam ne waroon ngaa mën a fëkk xelam.
Waaw.
Bawol gépp xam fëkk xelam.
Dama lay paasal nga ñëw.
Xaaral ma ñëw rek, nga forcé ko ni ko da ngay ñëw.
Dama lay paasal nga ñëw, Cheikh Mbaba.
Da ngay wax de.
Waaw.
Ñu dar ko. Mais man keroog Tapha Tine li ma gis ci encadrement am laa lay wax de, dafa foo yooyu.
Waaw.
Dafa yaraax. Ndax yaraax gi mooy dafa am ñoo xam ne ñooy bawal. Waaja Bada Jonn.
Bada.
Assane Bawol bii tëgg làmb.
Waaw, Assane Ndiaye bu ndaax.
Nga am Zallo, am Zal Faye, am Cheikh Mbaba, am ñooñu ñëpp. Soo leen amee da ngay war a tënk. Bu dee xaalis la tamit da nga leen war a tënk.
Nga ñàkk xaalis.
Nga ñàkk xaalis, ñu dar la ci biir làmb ji, ku nekk takk ndigam. Entre Tapha
Kon su ma la déggee ci mukaayam dafa af.
Dafa af.
Tegal foofu sa loxo, ma dellusi ci Mbaye Ngone Fall. Mbaye, tey Médoune Impro, mbokk yi nga xamante ne ñooy déglu waxtaan wi, yaakaar naa lii musta am. Non, lii ci waxtaan musta am, ndaxte ñiy wax ay techniciens lañ, ñiy wax dañoo xam. Nee naa la ngir Yàlla war a suy nañuy jël ñi xam di leen jox ñuy wax. Làmb nag lu ci yàqu te war ta yàqu, ñiy wax te xamuñu ñoo ko yàq. Ñii ay techniciens lañ, mbër dafa toog di leen déglu. Mbaye, Tapha lan moo woon a jeexal combat am?
Ak entraîneur bi aussi.
Entraîneur bi lan la yow boo ko yóbbu woon toog place su entraîneur bi, lan ngay doxal foofu ak Tapha, lan moo war a jeexal combat?
Su ma toogoon place su entraîneur, fa mu demee ca ardo fa laa koy fekk. Bàyyi ba mu jël ay soin ba pare, ma xëcc ci baaraam bi ne ko bul bëreeti. Xeexal ak moom, ñàkkal bakkan. Defal ni Eumeu Sène Gris Bordeaux. Looy tiit ci moom?
Parce que gaañu nga ba noppi.
Gaañu nga.
Way.
Yaa ko ëpp rallonge. Su ko mais ndaxte avant le combat wax naa ko, Tapha Tine su amee lenn lu muy moytu ci Balla Gaye, jaratul ñuy taxaw ci cumukaayam. Moo ko ëpp rallonge te moo ko tiim. Te Tapha Tine xeex na fi xeex yoo xam ne ku xool xam ne tëlewul. Tëlewul a xeex.
Mën na xeex. Moom sax moom lañ defoon favori ci xeex bi.
Moo nekkoon favori.
Ci xeex bi.
Waaw, saaga nan ma ci.
Xeexkat la.
Saaga nan ma Wax nan ma ci.
Tapha Tine xeexkat la. Moom la wane fépp nag.
Moom la wane fépp.
Xeexkat la.
Xeexkat la.
Waaw.
Xeex bu jub lay xeex. Série lay dóor. Da lay def appel ak gauche bi, mën ngay ñëw sax mu dajeeg yow dóor la remise. Mais keroog rek li Mansour wax rek ne.
Est-ce que jouram la tamit?
Jeet jeet, Mansour déggoo ko ca biir, bugguma ko ci mbër. Nu touché la, touché waat la, génn def réplique, gëdd la nga sàngoo say loxo.
Mais Balla Gaye sax dafa am lu mu feeñal.
Balla Gaye.
Bi mu ko dóoree. Bi mu dalee dalaat da ne ko Balla ya Balla. Nee na bi mu ko tuddee turam nag, nee na Balla Gaye foofu nee na.
Bi mu dóoree dóoraat.
Waaw.
Lu waral loolu?
Dañuy wax ñoom, dañuy waxante ci wër bi. Tey nga dee yow. Ah, bul daw de yow, yow bul jéggi. Billaay soo jéggiwul tey ma rey la.
Mais Mbaye, fi mu nekk nii coow li Balla Gaye fu mu jëm?
Ah.
Balla Gaye fan la jëm?
Ku mu neex nga yóbbu ko fu la neex. Ku mu neex nga jël ku la neex. Promoteur bu mu neex nga tëgg ki la neex. Waaye lii ñuul ci soow mi daal moo fi def.
Lan mooy ñuul ci soow mi, Mbaye?
Waaw, lii ñuul ci soow Dama ne fu mu taxaw samp ndënd bàkku, gune yi mën nanoo yuuxu ne ko lii ñuul ci soow mi.
Mais lii ñuul ci soow mi lan la? Lan la?
Te lii ñuul ci soow mi nag, état bii mu bëree Tapha Tine daanu ko dee.
Mais kooku kan la?
Action bii mu daanee Tapha Tine daanu ko dee.
Mais ci lii ñuul ñu soow mi lan la?
Ca xabal ma sori na lool. Tapha Tine réer ci xeex bi.
Waaw.
Tapha Tine nanu dóor ay uppercut ba mu Bëre bi yëpp mi ngi ci kaw, def am xelam ci kaw, ñu yoxoosu ko yëg ko ak taxabal.
Te ba xel bi ñorul. Mais Mbaye, luy ñuul ci soow mi?
Ah, lii ñuul ci soow mi day moom moo fi des.
Ah, mais lii ñuul soow mi naa yàgg maasu bala maa jóge fii.
Demal nga liggéey yi.
La ilaha illallah.
Jóge fii, bàyyi ñooñu. Bàyyi ñooñu la wër naan la bagage yi yow la. Sa lamb dootul neex de yow ak Tapha Tine. Tapha Tine mënatoo bañ Franc. Tapha Tine mënatoo bañ Sa Thiès. Tapha Tine Reug Reug topp na la laata muy am ñaari combat yi. Te su génnee ci ñaari combat yi, xaw ma nu mu ciy génne, Yàlla moo xam, dalay laaj.
Mais Mbaye.
Balla Gaye Sa combat mënatu la neex, mënatoo am. combat bu yem wala bu neex.
Mais Mbaye, Lii ñuul ci soow mi Balla Gaye.
Bu leen yaakaar ne Modou Lo day ñëw rek daal di taxañ Siteu de. Bu leen yaakaar ne Modou Lo day ñëw rek jàpp Siteu lem daal di taxañ Siteu. Dafa décidé te man xam naa Siteu Baay Faal la, am na fitu li mu wax. Su bis baa mu jëfee ko.
Kenn noonu waay caméra bi.
Mën na ko de, wallahi Siteu am na caay-caayu lii muy waxante ak yow, su bis baa su ñëwee mu jëfee ko.
Ci Modou Lo.
Yow xam nga Siteu.
Bu baax.
Itam Siteu tolluwul nen, rëyul.
Waaw, jom rek.
Mais dafa liggéey, liggéey ko may li.
Ak jom.
Liggéey ko may mu. Lan moo tax mu laaj Balla Gaye? La mu ñam ca Lac de Guiers numéro 2 la. Ci lu ne moo dàq xeex ci mbër yi à l'époque, Lac moo ci dàqoon a xeex.
Mais Mbaye, waxu gon ba léegi liy ñuul ci soow mi, Balla Gaye fu mu jëm?
Ku mu jël fi mu ne ak kun ko jox combat bi nekkul foofu.
Fan la?
Eumeu Sène mooy combat.
Eumeu Sène Balla Gaye.
Waaw, mais loolu yàgg naa ko wax avant le combat.
Eumeu Sène Balla Gaye.
Dama ne avant combat am ak Tapha Tine fii ak gàkk-gàkk boobu dindiw ko.
Te faaw mu dindi ko.
Ah, xanaa defe naa Eumeu Sène duñ ko fay plus d'une centaine de millions muy liggéey, te am na maam joo xam ne man am naa maam joo xam ne Mansour Diop am na maam joo xam ne dund na ba dee musul gis million.
Moo ko mu bokkuñu ADN.
Ñu taxaw a taxaw a taxaw ba au dernier moment cent et quelques millions feeñ ci kanamam, mu di ko won ginnaaw.
Mais bu jëlee Eumeu nga yaakaar loolu mën naa yomb?
Ah.
Ñaari yoon.
Mais yow léegi la nga bëgg Balla dem ba bàyyi bëre.
Damay laaj, damay laaj.
Ba jubilé ñu taxaw.
Damay laaj.
Daan naa diw di lim di lim.
Waaw.
Su limee ci gune.
ba egsi ci Eumeu Sène Ni ñaari yoon.
Ndax gune yi duñ daw ne ko maam, mu ne am, mu ne ko bëre nga ak Eumeu Sène te dina dégg maam de.
Xale maam amin danañ ko ko laaj maam.
Laa ilaha.
Maam, ñaata yoon nga bëri ak Eumeu?
Baye Modou Kane dafa daan toog fii di lim di lim di lim ba caag ñu ne ko maam bàkk bi ñuy dégg nag, mu ne ko kan, mu ne ko ki dëkk Jandeer.
Abdourahmane Ndiaye.
Kan néegi caaro yi. Mu ne bilaay waxul dëgg, daf maa yërndu génn ma samp sama benn baaraam. Puut nañ ko bëree.
La ilaha illallah.
Bëree lu ne da caa amoon.
Kon loolu buñ ko laajee ba góor gi nañ ko laaj Balla.
Dama ne jamono ngi ñëw ci jamono joo xam ne li amoon ci diggante Manga ak Birahim moom mooy génnaat. Gars yi dañuy waxtaan, Manga dafa daje ak Birahim Ndiaye fii ci rond bi, ñu ne léew léew Manga ne ko tëf tëf, Birahim wàcc ne ko coppet kepp tànk bi di ko déglu. Manga génnee benn loxo bi dóor rek, Birahim wañ ko mu toog.
La ilaha, Mbay, tegal fa sa loxo ñu delluwaat ci ma.
Ñun ñu taxaw yuuxu ndax dafa am lu ca xew.
Àggale.
Ba nu yuuxoo ñu dem a dem ba ci biir, je ne sais pas deuxième édition ba la ou troisième édition ba, ñu daje ba nu dajee di xeex di xeex di xeex, saa yu Manga ne ba ñett fekk fa arrêt Birahim bi doonoo xeex a xeex a xeex a xeex a xeex ba ku nekk la ngaa miitu sawa yàllay morom.
La ilaha illallah.
Ñun ñi daw dal ci La ngaa miitu ci sawa yàllay morom.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ndax combat bu metti.
Loolu amatul.
Mbay.
Mansour Diop. Papa Gueye bu Faas. Loolu sax moo taxawal combat Papa Diop ak Mbaye Gueye. Ndax danoo daje bëre, ñoom ñoo fi nekkoon ak ñoom Forman ci jamono yooyu, bokk génération ak ñoom Birane Koumba. Mais Mansour ak Papa Gueye dafa daan metti ci mbappat ak lu nekk.
Papa Gueye moo doon kan?
Mook Moustapha Gueye ñoo bokk ndey ak baay.
Magi Moustapha Gueye moo nekk Italie.
Léegi ma nga Italie, xaritu Mansour Diop la fii mu ne. Dama ne bëree nanu bëree ba dóorante mbëkk, ku nekk di nàcc.
Ndeysaan, te léegi ay xarit lañ.
Boston daw, Mbaye Gueye daw, alkaati yi dox ci diggante bi, ñu ne lii lan la, lii lan la. Loolu moo indi combat mag ña, gune yi ñoo togg combat mag ñi. Ah, Eumeu Sène moo xam.
Mbay, loolu am na solo, Eumeu Sène moo xam loolu yaakaar naa ne. Mais Balla fu mu jëm ak combat bi fan la?
Waaw, Balla daan na Tapha Tine, def succès boo xam ne si bu kenn mënut a dindi ci Sénégal la.
Spectaculaire.
Lu mu tardé woon ci làmb récupéré na ko à l'heure actuelle. Jël l'empereur des arènes. Ak l'empereur des arènes li mu gàddu lépp. Sa dund at mi yëpp ba mu jeex fekk yàgg ak moom. 1 million 500 at mi yëpp ba mu jeex fekk yàgg ak moom. Ñetti voyage yu Europe yoo xam ne salle booy entraîné ñoo la koy fayal fekk yàgg ak moom. Def ñetti publicité yoo xam ne publicité bu ci nekk daanaka dina egg 20 millions wala 30 millions. Fekk yàgg ak moom. Kon l'empereur des arènes Moo fi nekk.
Ampleur bi noo ko gisee?
Ampleur bi yoon la, xamuta yoon la.
Yoon la.
Lamb dafa war a bëri trophée. Football ñaata trophée la gàddu? Ballon d'or africain am na, ballon d'or européen am na, champion League am na.
Waaw, Ligue.
Ñaata ligue am na. Lamb fi mu toll ci dugg Sénégal, suñu sport la, ñoo ko moom. Dañ ko war a valoriser. Valoriser mooy dafa war a bëri ay trophée, mbër yi jariñu ci. Roi des arènes bi, CNG bi nga xam ne ñoo yor ci làmb ji, li doon devoir mbër yi tey mooy Gris Bordeaux mi ko jiite, Modou Lo mi yor roi des arènes, Siteu, Ama Baldé, Boy Niang,
L'empereur.
Balla Gaye, Sa Thiès.
L'empereur.
Lii doon seen devoir tey mooy taxaw def benn groupe woo CNG, Bira Sène, ni ko dañ laa soxla. Mu ñëw toog, ñu ne ko dañoo bëgg nga accepter ñu roi des arènes. Noo koy accepter?
Loolooy dëgg nag.
Da nga ko war a booleeg ay sponsor. Yéen waa CNG ngeen accepter ko, parce que mënuñoo d'accord yi di jël roi des arènes mu nekk bombe bu tàkk Sénégal, ku ko jël ñu ne yaa ko jël. Tey yéen accepté wu leen ko, te roi des arènes àndul ak dara. Loolu mbër yi ñoo ko war a mën a kaasal seen bopp. Te ñi mën a limal ni bu ñu dajaloo jàkkaarloo Bira Sène, CNG dinañu jël ay sart ci roi des arènes, parce que roi des arènes dañ ko war a accepté. Pourquoi accepté wuñu ko ba pare mbër yi tudd roi des arènes, roi des arènes? Modou Lo mi ko yor di roi des arènes ak kan signé, loolu kenn weddu. Waaw, yow jàppaloo ni roi des arènes dina mës a bëre ak l'empereur? War na mun ne.
Bien sûr.
Am na yeneen trophée yu ñëw arène Sénégal. Ñaata drapeau ci amoon, Mbaye Fall?
Bari na.
Bari na.
Bari na.
Léegi nag lamb ji tey la xaalis ëpp, tey la lamb gën a civilisé, tey la lamb gën a rëy. Kon nag normalement roi des arènes bi dafa war a ànd ak ay sponsors yu dëgër yoo xam ne Modou Lo mi ko jël, mi ko yor un an bi yëpp, war na cee mën a gagner milliard. C'est très normal. Lii moom ma metti, l'empereur bi ko organisé, lambam la yor di ko wutal buzz, jox ci ay trophée, wax ay gagnant yi ci am. Kooku c'est très normal. Boo ëllëgee keneen war naa mën a indi yeneen trophée, tuddee ko neneen, mu nekk ci diggu lamb, lamb bëri ay trophée.
Teewul roi nekk fa ba léegi.
Terewul roi des arènes am na. Siteu moo koy bëri ak Modou Lo. Man nag Siteu la àndal, du ma fen.
Lu tax?
Sama doom la, maamam góor gi Alaaji Sarr.
Waaw.
Ñoo miñ ke.
Waaw.
Fii ci Jaksaaw.
Waaw.
Moo njëkk a tëgg làmb.
Dëgg la.
Fii ci Jaksaaw.
Waaw.
Ñu nekk gone di fi bëri.
Waaw.
Mu sëxal ma, jàppale ma, jàppale ma ba ni ma bëree grand combat.
Mais combat boobu noo ko gisee?
Boobu ban la?
Siteu Modou Lo.
Man day ku jàpp ni sama dëgg rek laa lay wax. Gis nga làmb, soo jógee ba ñu jël ko tànn nit ni la yaay bëri kii, xamal ne mat nga. Te Siteu homme de base la, dafa njool.
Ndaanaan.
Ba pare ku xam Siteu xam ne yokk na ci jëmm ak lépp.
Te lu ko fitam may mu def.
Te lu ko fitam may mu def ko. Kon ku la wax ni la Modou Lo moo mën Siteu ci atur la, nañ def ndànk ci combat boobu de. Ku la ni Modou Lo mën moom moo moom combat boobu moo ko mën, ah da lay nax de.
Jërëjëf Mansour Madiama, tegal foofu sa loxo.
Man nag du ma nëbbu.
Siteu nga faral.
Mooy Siteu suma doom la. Wax dëgg Yàlla, bu dee dem làmb ja, maa ngi ci biir encadrement ba.
Incha Allah.
Soobee Yàlla.
El Hadj Mbaye Ngoné, soo déggee bawal ni dañoo xeex Tapha Tine, sot ko ci làmb gi, dañ koo tëgg, dañ koo sot, loolu di nga ko mën a gëm? Maanaam daal ci gàttal, pour man la wax la question bi, ñu ni Aziz ak ñi mu àndal ak kii ñëpp dañ koo tëgg ba pare sot ko. Yow gis nga loolu, mbër mu ñu fay fay la. Est-ce que tamit
Day wax dëgg Yàlla, luñ ko ci jiiñ tooñ ko.
Duggul ci, waaw, sincèrement.
Aziz luñ ko jiiñ dinañ ko tooñ. Maa tëgg sama làmb, yor sama xaalis, yor sama mbër.
Nga jël sama avance.
Nga jël sama avance.
Maa tëgg sama làmb, maa ko organisé, maa fay samay million, sama mbër laa yor, mi ngi nii. Ah waaw, ma ne.
Tooñul kenn baadu. Déedéet.
Lan mooy tooñ nga?
Dëgg dëgg, ma ne tooñul kenn.
Samp naa kenn, mi ngi nii taxaw, ma yëkkat sama alal def ci ne ku ko mën wala ku ko mën a daan, ana ku bëgg?
Ku bëgg jël.
Ku bëgg jël. Déet, buñ ci taxal Aziz kat. Xanaa kon beneen mbër dootul jël Balla Gaye ndax yaakaar ne Aziz da ciy dugal loxoom. Ah kon beneen mbër dootul jël Balla Gaye yaakaar ne Aziz da ciy dugal loxoom. Ah seetaat leen loolu ci nëpp. Maa moom sama làmb, maa ko tëgg, maa génnee samay xaalis, maa déployé samay moyens, maa teg sama trophée, tuddee ko empereur. Ana ku bëgg wala ku ko mën a daan, ñëwal. Yow nga ñëw jéem jéem tële, ñu taxaw daal di lay gàkkal. Bàyyi leen Aziz, bu leen ko tooñ, bàyyi leen jàmbur ak trophée bii mu créé. Te empereur bi de kenn xamul fu mu jëm, ndax lii nu wax ne am na ci empereur bi, liñ lay jox par at ak.
Ni lay soutenir soo amee combat. Kooku képp koo xam ne da nga ko jël, na la leer leer Yàlla ne li am ci empereur bi, loolu amul ci roi des arènes bi.
Jërëjëf.
Wala am na ci? Li am ci empereur bi.
Amul ci roi.
Maanaam comme mi ci am ak opportunité yi ci am, amul ci roi des arènes bi de.
Jërëjëf Mbaye Ngoné Fall. Bawal bu ñu taxawee nii dañoo tëgg làmb ji ba pare sot leen, mais loolu loo koy gisee?
Ah, damaa bëgg rek ñu waxtaan la fi ne. Man sport dara jaaxaluma ci, waaye làmb coow li ci am amul dara lu ma jaaxal. Tapha Tine bi ñu koy jox diggante dox diggante ba Balla Gaye, ñëpp a ngi fi woon toog. Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye, ku ne xam na ni yàgg na ci Balla Gaye ak sotti gàllaaj, ñëpp gis nañ ko, yàgg yàgg na ko def.
Wax dëgg Yàlla.
Ñëpp gis nañ ni Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ak Balla Gaye, ñëpp yàgg nañ leen gis ci géewu.
Wax dëgg.
Tey la ko bàyyi Aziz Ndiaye bàyyi pour comme kilifa la, mais Baye Ndiaye comme muy tëgg làmb moo bëgg ñu bàyyi takk seen digg di leen sotti di sotti Balla Gaye gàllaaj. Waaye dafa am lu ci am. Balla Gaye en personne, Tapha Tine en personne, dafa am ay mbokk, am baayam mi ngi ni dund njigantin.
Ñu ngi tin xam nga ko.
Ñu taxaw, bëri nañu maag moom sax, mais jarul wax.
Waaw, ba bàyyi.
Waaw.
Bàyyi bàyyi.
Yaa ngi dégg.
Bàyyi noonu.
Ñu taxawal seen combat di ko dox. Papa yi Tapha Tine ngi toog, bokk ca ñu koy dox, ñu koy waxaale ak ay mbokki Tapha Tine. Xam nañu kii ñuy waxaaleel moog Balla Gaye ànd boobu Sénégal luñ ci wax.
Kenn waxu ci dara.
Ñu dox ko avec ay mbokk. Tapha Tine dem jëli avance am, tàgguwul kenn. Te xam na ni kii mu jël avance am bi waa kër Balla Gaye la. Waa dama ni loolu lan la ci nit ñi wax?
Lan lañ ciy wax?
Bi mu daanoo, mais bu fekkoon ne Tapha Tine dafa daan tey, est-ce que ko dinañ wax? Làmb ak loolu ànd.
Làmb ak loolu.
Aziz Ndiaye ku jël combat Balla Gaye ci Aziz, xam nga ni Aziz Balla Gaye lay jàppale. Jëlal sa décision bopp, am sa fulla, am sa fayda, dem préparer ci sa combat.
Dem préparer.
Bu dem préparer ci combat. Xaaral ma ñëw rek.
Bañ a ragal a ñàkk.
Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma ñëw.
Bañ a ragal a ñàkk.
Xaaral ma ñëw rek.
Bañ a ragal a ñàkk.
D'accord, xaaral ma ñëw rek.
Balla Gaye 250 000 daanu ko de.
Xaaral ma ñëw rek, xaaral ma.
5 millions daanu ko.
D'accord.
Serigne sa nga daan fay 250 000 di bëri ay classe. Soo demee ba toll ci Balla Gaye, Serigne boo ci gis am nga sët bu jàng, te sët ki nan ko ne maam kii 100 million bi tegal na ah 50 000 dina jar ab Serigne di fanaan ci der. Ay tam buur ateel.
Yow noonu nga gis.
Sëng lëf lay jar ca mbaaw.
Mbaaw.
Dama ni.
Sëng lëf lay jar ca mbaaw.
Déggal loolu waay.
Mbaye Fall, man sax damaa gëmul loolu. Gis nga làmb sur le terrain la, préparation la.
Lu koy gagné combat dëgg lu koy gagné?
Doole ak confiance.
Waaye daa nga ñaan.
Doole ak confiance.
Ñun day.
Mais mooy jiitu.
Ñun day
Mooy jiitu, doole confiance mooy jiitu.
Ñun waa Pikine, dama ni. Ñun waa Pikine. Avance su Balla Gaye bu ñu ko gisee bu matee ñu jël ko de.
Ci Eumeu Sène.
Waaw, damay wax ak yow. Eumeu Sène, avance su Balla Gaye bii bu ñu ko gisee jël ko laa wax. Dem préparer li ko bëreeg moom. Làmb da nga koy bëre. Teraanga kenn du ko foyee. Bëri nañ ba xubitaas amuñu saret. Làmb kenn du ko foyee.
Jërëjëf.
150 millions, cent et quelques millions, kenn du ko caaxaane.
Jërëjëf Mansour, dañuy tàggatoo.
Jëlal sa combat, def sa préparation, dem ñëw taxaw, que le meilleur gagne. Loo am jëlal, boo fi jógee dama tabaxi ay kër. Lamb amul retraite.
Boo de Waaw.
Te bañ a fayee sa xaalis. Lii daal laa lay wax.
Li ngay tàggatoo.
Tapha Tine ñu koy félicité, di ko ñaanal Yàlla.
Yóbbaaleel benn question bi rek, da nga koy yóbbaale.
Jàmm ak salaam.
Des fois boo déggee lamb waxante lu ñaaw li ci am te bu njëkk seen temps amuloon, lan ngay ban message nga ciy laajte? Parce que lamb jarul dugg vie privée mbër mi, jarul xas mbër mi, jarul indi yenn yi. Ah, noo koy jàngate boo gisee loolu?
Man daal li ma gën a contre mooy koo xam ne fayuñu la xaalis, waxaale wuñu ak yow, signé woo, joxuñu la contrat, nga yor sa làmmiñ di wax. Man loolu mënuma ko nangu. Mbër yi nañ joxante cër, ku ci nekk respecté sa morom, xam ne li ngay am sa morom ma tax nga di ko am. Kon ñu joxante cër. Bu làmb ji toxee na nag, ku ci nekk ñu jox la avance, taal leen daay, ku ci nekk na nga tàngal te bu dépasse sa morom di dugg ci ay waajuram, di dugg ci ay famem. Loolu vie privée, loolu mbër bu am fulla wala bu ñëwee du ko wax. Mbër boo gis muy saaga wala muy egg ci sa biir waajur, xam ne dafa ragal combat bi.
Reporter ban taxawaay la war am?
Reporter moo yem ci reporter. Ku dóor nga ne dóor na, ku dóorul nga ne dóorul.
Mandu.
Ku esquiver nga ne esquiver na, ku esquiver wul nga ne esquiver wul. Ku wane ak ragal, bu la neexee sañ nga ko bañ wax, bu la neexee nga bañ ko wax. Làmb loolu moo ci am.
Reporter dafa war a yem place am. Bañ a jéggi doomu aadama bi. Bañ a jël ay mbër di dal seen kaw. Di wax luñ la wax loowul, di def loo xam ne def loo wuñ la ko. Nga yem ci reporter mel ni Alaaji Mansour Mbaye, Moustapha Ndiaye, Ablaye Nar Samb, Mor Dior di Sems, Sa Combi Kaolack. Bu ñu daanee nga bañ a.
Mais des fois tam nga gis tamit reporter boo xamante ni mbër day daan mu zibilé.
Man moom, man dëkk maa nga keroog ca plateau bi, mais jubilé wu ma.
Non, wax ma la yow.
Waaw, non, damay exemple laa lay wax. Maa ngi ca plateau bi, mais jubilé wu ma. Yuuxu naa nag, ndax li tax ma yuuxu mooy ba làmb ji amee première sortie bi, ba Tapha Tine dem ardo, damaa yuuxu, ñu ne ma la yuuxu, ma leen du ma waxati. Ñu ne ma lu tax doo waxati? Ma xam ni gis naa defet.
Waaw.
Moo tax man dootuma waxati.
Ndeysaan.
Ndax damaa dund làmb, yaru ci làmb, sama grand frère def 25 ans de carrière, bàyyi làmb, ma dugg ci làmb def ci 25 ans de carrière, kenn dootuma jàngal làmb. Du ma liir rek dinaa xam li ma liir lan la.
Jërëjëf Mansour.
Loolu moo war a ma yuuxu ni dootuma waxati.
Jërëjëf Mansour.
Ba jëfet bi amee tamit, jël ba amee tamit, damaa xam ni ñeeblu naa, am naa lu ma métti, ndax li tax mooy Balla Gaye yéene naa ko victoire, Tapha Tine yéene naa ko victoire, te xam naa li dal Tapha Tine métti na tey.
Jërëjëf.
5 ans yoo toogul daanoo woo lu ko ëpp, tey ñu daan la jël bu mel nii, vraiment neexul ci xol.
Jërëjëf.
Moo tax keroog am naa sama xol.
Ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm.
Di gërëm ñëpp.
Noo gisee tey Impro ak waxtaan wi?
Impro, yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Ak Medoune Diouf.
Medoune Diouf sama rakk la. Lii may def nii, yéen ñaar a tax ma di ko def.
Dëgg la.
Mais site yi may woo sax bay bari na te damay bañ. Waaye yéen munu ma leen def, munu ma leen wax dara. Moo tax ma nangul leen ko. Kii di sama wóllare, ñu nekk xale maag moom, ba ñu nekk xale ñu commencé ànd.
Waaw.
Maag moom ba fii may waxee yow de dara ñaawul.
Dara musul ñaaw.
Te it kenn du ko séntu ci gaalu xaj bi di ci lekk.
Déedéet.
Ci yoon la tege, am fulla, am fayda ba Sénégal xam ko. Muy père ma ngoy Mbay moo gën a faal. Dama toog sama jabar muy seetaan Mbay Ngoone Fall. Di reetaan, ma ne ko da nga, ma ne ko waay kii de sama gaañ la, mu ne ma sa kii sa xarit la, père Mbay Ngoone. Ma ne ko sama xarit la, ñoo ko yarandoo. Maa ak moom.
Waaw.
Moo yaay jaa ngi toog. Ma ne ko xaaral ma woo Mbay Ngoone, moo tax keroog ma woo la.
Dëgg la.
Mu xaaxataay ree.
Waaw.
Kontaan ci yow lool.
Dëgg la.
Kon Mbaye Fall, yàlla na Yàlla dafa jàmm.
Amiin, amiin.
Yàlla yokk sa jàmm.
Kii.
Waaw, jërëjëf.
Amiin. Waaw, lii nag Cobra la woon a doon nag.
La waroon doon.
As ndaw. Ndaw saane faxa bala mbi kindu kumaan bàyyi joojo ndaw. Ñu ngi lay woo ci Cobra bi. Parce que concept émission bi maak Médoune war nañ koo commencé ak Mbaye Ngoné nga xamante ni ci place bi lañ koy defee, te Cobra ñu ngi la ciy woo wulli. Bu nekkee dégg nga wax ji joojo, bu nekkee dégg nga wax ji Adja original, bu nekkee dégg nga wax ji, ñëwal ci Impro. Yaakaar naa chaque jour ak xalaat xalaat bu gaa yi jël na ñu daw ba ca beneen rek. Mansour mu ngi war a dem ci saal bu yóbbuwaalee Cobra.
Bis bu
Te Mbaye Ngoné, mais Mbaye Ngoné ak ki tefes gi rek nag waxuma la.
Mbaye Fall.
Waaw.
Ñoom bis bu ñu bëggee. D'accord, Cobra. Ba publicité ba nangu ñu nangu ko. Danaa leen defal documentaire.
Ñoo koy ànd.
Musculation. Ni wër mbër war a amee doole.
Ñoo koy ànd.
Fi mu war a jaar ba am kattan. Ci salle de musculation. Loolu bu boobaa ma defal leen.
Ak Cobra bi rek.
Ak Cobra.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbaye, Da ngay yóbbaale tamit reporter nag, naka la war a taxawee, reporter naka la war a mel, parce que des fois nga dégg reporter wax loo xam ne mbër waru ko ko wax ci comportement ak waxante lu ñaaw.
Waaw.
Ban message ngay lancé xale yi? Parce que yàgg nga ci télé, yàgg nga liggéey télé, yàgg nga reporter, jaar nga RTS, ñu bari xamuñu lool.
Sama nijaay moo nekkoon directeur u RTS, muy Alioune Fall.
Ak Serif Fall sa mbokkit.
Kooku sama nijaay la.
Sa nijaay la.
Ak dafa am benn bis am combat bu am, ñu koy bëre, ñu dóor mbër ma mu daanu. Ñi toog ci table de reportage bi daal ne dóor nañ ko mu daanu, dóor nañ ko mu daanu, jógaat na, daanuwaat na. Ca ëllëg sa, sama nijaay dafa woo reporter ya nu ñëw ci bureau, fekk convoqué na mbër ma ak ñaari jabaram ak ay doomam.
Déggal lool boobu xel.
Ñu ñëw toog, mu ne leen: "Démb def ngeen reportage de?" Ñu ne waaw. Mu ne leen: "Lan ngeen wax? Mbaa ji da nga ko dóor?" Mu ne waaw, da nga ko dóor kay mu daanu ba tupp jaliñ. Mu ne leen: "Mbër moomu ngeen doon wax mi ngi nii toog, ñaari jabaram mi ngi nii ak ay doomam."
Ak i doomam.
Nay rafet.
Ndeysaan. Oh, Medoune Diouf, déggati naa dëgg.
Nit sax suy xeex nu dominer ko te atte woo ko, fekkee ko te mënoon caa atte, su fa jógee noonu la lay def.
Dëgg la.
Nay rafet, noonu la reporter war a mel. Kii nag dinaa ko seede loo xam ne amul ku ko mën a dindi. Je défie quiconque, ku dëkk Pikine rek dama lay défier. Ñëwal ci li ma lay wax nga randal ko, am leneen loo ci teg. Kii moo indi dogal ci làmb. Parce que Baram Tubaab.
Moom Mansour, moom Mansour.
De Gaulle, c'était un grand gardien de but, góol la woon, kenn musu koo mën a dugal but.
La ilaha illallah, Medoune, tey nga dégg dëgg de.
Kenn musu koo mën a dugal but.
Soo ko tiimee ci surface de réparation bi, foo dóor dëggal dina ko jëli.
Ay dëggal bàyyi Boy Niang.
Kii moo indi Modou Diop. Modou Diop dafa gaañu, ab seexam la doonoo niroo woon a niroo ba daan nañ leen jaawale ci làmb su Modou Diop takkee làmb.
Dëkk buntu kër Double Less.
Ndeysaan.
Buntu kër Double Less la dëkkoon. Kii moo indi Papa Ndiaye Sawaraañ ci làmb.
Sawaraañ anamu.
Kii moo indi Aada Diop bi daan ànd ak Bada Faye ci làmb.
Adama Diop bu ginnaaw raay.
Moo xëcc xëccee Mbàkke ba Mbàkke ba jóge seen kër ñëw di fréquenté kër Baye Jama. Balla Beye numéro 1 mosoo koo gis fenn ay fréquentation. Su jógee kër Baye Jama Diop mu nga mbaaru Baye Dawur, su ngoonee ñëpp ñëw daje entraînement buluma. Kon sunu naan pikinité, gisuma ku gën a bëgg Mansour Diop Pikine.
Ndeysaan.
Moom la Eumeu Sène daan topp di ko téyel ay dàllam, di téye ngembam.
Eumeu Sène sama doom la.
Eumeu Sène doomam la. Yow xam nga ne papam sunu mag la.
Assane.
Waaw, sunu mag la.
Mbaye, jërëjëf, jërëjëf Mbaye, jërëjëf.
Di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp.
Même pro de moom miin nga ko.
Non, kii moo ma génnee. Waaw.
Medoune Diouf.
Moo ma génnee, Medoune, waaw, moo ma génnee.
Mais Mais lu tax heure bu ma toogee ak yéen rek, yaakaar naa ni macha Allah waxtaan wi am njariñ lu mu am ci Sénégalais yi.
moo tax ma fës. Non, dafa des de. Mansour ba léegi dafa mën a bëre, mën a tenir. Am na gune yoo xam ne mënuñu koo daan.
Bien sûr.
Te lii ma la wax, barke borom Tuubaa Mbàkke, aas ndaw ndukumaan kii nga jël ko dugal ko salle de musculation, takkal ko saak, su sadoo rek nga jooy.
Ñu teg boisson.
Su sadoo nga jooy, su sadoo nga jooy.
As ñu ngi la ciy woowaay.
Di gërëm nag bu baax a baax a baax a baax Alburax, di gërëm Baye Ndiaye, di gërëm Istapa, di gërëm Aziz a baax a baax a baax, di ko wax ne di courage, fi nga bëgg a egg yàlla na la fa Yàlla eggale ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim. Di nuyu Ndiak bu baax a baax, Ndiak waa Ndiak ah.
Booy Ndiak, xale bu yaru.
Babacar Ndiak ah.
Xale bu yaru, jox nit cër.
Ku yaru.
Jox nit cër.
Ku baax, ku yaru.
Masata ku baax.
Ku baax. Ndiak ku baax, ku yaru, ku jullite. Ku jullite. Koo xam ne yëfam da koy dugal ci jumaa yi ak jàkka yi. Barke borom
Maa dem ba gis jumaa ju mu jullee keroog, fa lañ mayee doomu Aziz ji, fa la ko mayee.
Waaw.
Mais
Khadija, maa ngi lay nuyu. Khadija, la fille de Ndiak, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf.
Di nuyu Baye, fàttewuma kenn, As Ndukumaan, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Maas Fall, waaw, Maas Kokki, maa ngi lay nuyu bu baax bu baax a baax a baax, Maas, maa ngi lay Ak Khalil.
Jërëjëf, jërëjëf. Ak Khalil, ndeysaan.
Ba xaritu Abu Xoll. Khalil xaritu Abu Xoll, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Yéen ñëpp leen wax ne du courage, li ngeen dëgmal yàlla na ko sunu borom yokk ci barke Sëñ Touba Cheikh Ahmadul Khadim.
Jërëjëf mbokki Impro, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, alhamdulilah, gis ngeen waxtaan wi. Yaakaar naa ni liñ ci jublu woon am nañ ko, parce que ñaar ñi ñu woo ñoom ñoo mel noonu, ay techniciens lañ ci wàllu làmb. Mansour takk na ba tekki, waaye nee naa leen dafa bëgg sport ci xol bi. Ndaxte ba mu takkee ba tekki nekk Italie moo woon na faa toog, waaye génnewul loxoom ci làmb, daa tekki ngembal rek, waaye loxoom ak ci biir làmb. Heure bu xale yi Pikine yi bëre mu assisté leen, heure bu xale yi Pikine yi bëre mu ñëw taxawu leen. Loolu nag mooy làmb ji. Mbay Ngoone dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal. Moom it def na ci lu bari ci caara yi, génne na fi ay xale, jàppale na fi ay xale ba ay xale tey dégg daal yi. Loolu rek bu leen ko Yàlla fayee ci wàllu sport, yaakaar naa ni dañ leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal. Medoune Diouf laa àndaloon ak Impro. Mbokk yi nag, concept bii nag yaakaar naa chaque weer wu jot wala ñaari weer yu jot nañ leen ko ñamal, waaye nag bëgg nañ ci ànd ak As Ndaw, ñu ko ci woo bu baax ak Cobra bi ñu ngi ciy woo sax, pourquoi pas Zador. Ah, Abdou Aziz, ñu ngi la ciy woo parce que émission bi dañ ko war a continuer, mais nag bu ko gars yi sàcc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.